Nit te moom dafa tas sama yaakaar.
Ci lim la dig wala wax dëgg neex Yàlla, par yenn saa yi nit dina dund loo xam ne moom rek ko xam ba tax wax dëgg neex Yàlla.
Sidi Diop lu mu ma jaral ma bàyyi yaay, ma bàyyi baay, saay bi ko soxlaa ma aj mu sëgg di si naam.
Asalaamaaleykum mbokk internet Sunu People, mbégte contentement la ñu am comme ni ñu koy defee saay su ne. Damay faral di wax naan saa bu actualité amee dinaa def pour le tour daal di jàkkaarloo kenn koo xam ne saa bu waxee nit ñi dinañ ko déglu wala nit ñi dinañ ko bàyyi xel. Kii nag wax dëgg neex fa Yàlla, yéen ñi nga xam ne yéenay mbokk internet Sunu People, du ma leen ko présenté, yéen ma ko gën a xam bu baax a baax, ndax miin ngeen xar kanamam, miin ngeen ko bu baax a baax fii nii ci Sunu People. Amina Poté Junior, dañ leen nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet Sunu People.
Waaw MD, maa ngi siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp, di waxati jërëjëf Serigne Saliou, alhamdulilah rabbil alamin, sama barke yaay, aw ma ku dul sama yaay. Maa ngi sant ñëpp, di nuyu suñu mbokk internet yi nga xamante ne ñoo jàkkaarloo ñun à travers Sunu People TV. Tey ngeen dégg lu ne, tey ngeen gis lu ne, tey mu neex. Aha.
Kon Yàlla baax na. Ba tax na dañ koy tàmbalee ci li may faral di wax rek, dama naan suñ société jamono tey jii nii ci côté jigéen buñ ko seetaanee léegi mu yàqu. Ndax bëri na ci ñoo xam ne wax dëgg neex fa Yàlla dafa am benn affaire bu jug. Yàgg naa jug nag, yàgg nañ koy def. Nit ñi dañ koy def, ñiy baaxle, ñiy bonle, ñiy nekk ci lii, ñiy nekk ci lee. Muy chirurgie bu ma juumul noonu la tudd. Xaw ma chirurgie, xaw ma chirurgie, man daal xaw ma sax wax dëgg neex Yàlla. Yàlla def na ne jamono ji nii wax dëgg neex Yàlla mu ngi lëmbe suñu réew mi, mu ngi yàq suñu réew mi. Ñenn ñi ñu ngi naan ñoom buñ ko deful duñ leen jël ñu joué ci série yi. Ñenn ñi ñu ngi naan buñ ko deful borom xaalis, borom daraja yi duñ leen gis ba mën leen teral. Waaw, looloo tax ñu ciy investir. Yow nan nga gisee loolu?
Waaw MD, li nga wax am na solo. Fu ñu toll nii, xam nga Yàlla dafa bind te yemalewut. Ku nekk nag ak sa gis-gis ak sa bëgg-bëgg. Man de jaraluma ko man. Man bu dee man chirurgie moo doon tax may jar, je préfère mourir célibataire. Ndax xam naa ne jigéen bu defaru dem fay ay millions pour góor a tax. Te man góor moo ma jaralu loolu. Loo xamante ne diggante dee la ak dund. Nit jaralu ma ko ci àdduna. Ni ma Yàlla bindee nii, man nii laa bëgg a mel ba keroog may gaañ. Ku may bëgg, bëgg ma ci ni ma mel, ku may bañ, bañ ma ci ni ma mel. Nit nag ak ku nekk sa choix. Ñi koy def loolu moo leen neex. Am nañ seen xaalis, ñoom ñoo ko moom. Ndax ku am sa xaalis def ci lu la neex. Mais tamit ak kim ko jaral. Du dëgg. Dama xam ne jël sa yaram xotti ko, du ci dugal lu du n'importe quoi. Loolu moom wax dëgg Yàlla am na leen lu ko gën. Te xaalis boobu noonu, te boo xoolee ñi koy def ñëpp, boo xoolee boo demee seen famille, xaalis boobu ñu chirurgie soxla nañ ko, am na ñu ko soxla seen biir famille. Mais defuñu ko ci.
Dëgg la.
Loolu nag peut-être seen choix la. Peut-être seen pour ñu jongoma, pour ñu gis. Ah man de wax dëgg Yàlla man ni ma mel nii, tubaarikàlla jongoma rafet. L'animatrice du peuple, ni ma mel rek baax na.
Mais est-ce que tamit jar na ko ba ci biir? Ndax tamit wax dëgg neex fa Yàlla, pour man millions yi ngay jël di ko defee chirurgie pour gën a jar, am na ñeneen ñu ko yelloo sa biir famille, wala yow sa jëmmi bopp mën nga cee investir dara mu jural la dara. Ba tax yow nga ne da ngay chirurgie sa yaram pour am ci dara, wala pour am ci ay fes, wala pour am ci ay sein, nit ñi xam la, nit ñi xàmmee la, ràññee la, mën la jël ci série yi, wala tamit ay borom daraja mën la doxaan nekk ak yow. Mais loolu tamit wax dëgg neex
Jigéenu Sénégal ñoo am complexe. Jigéenu Sénégal dañoo am complexe.
Dëgg la.
Dañoo roy ba dàq. Maanaam sénégalais moo roy ba dàq, maanaam day gis dara di bugg ko roy ba gën a ëppal ci. Comprendre nga? Te jigéenu Sénégal dañoo am complexe. Comprendre nga? Man mooy comme li ma la wax rek, ñooñu di chirurgie di jël ay millions di ko def. Am na ci ñoo xam ne boo demoon seen kër tey jii, millions yooyu am na feneen fu mu xaj. Ci seen famille, wala ci seen yaay, wala ci seen papa, wala seen rakk, wala seen cousin ñoo xam ne sës nañu rek, wala seen entourage ci biir kër gi.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ne ñu ngi chirurgie, waaye boo demoon seen kër, boo fëggee bu ñu la ubbilee doo nangoo dugg ndax ni mu mel.
Dëgg la de.
Kon millions yooyu am na fu mu xaj.
Dëgg la.
Mais comme li ma wax, ku nekk ak sa gis-gis, ku nekk ak sa bëgg-bëgg. Ndax Yàlla dafa bind te yemalew nii, dafa am ñu nekk ci kaw, am ñu nekk ci suuf, am ñu nekk ci digg bi. Man de su ma amoon ay millions, man fu ñu toll nii, tubaari kàlla, am na neneen nu ma koy defee, toj sama kër yaay bee, peinture ko, defaraat ko, yëkkati ko étage ci kaw. Yóbbu baa ma yóbbu sama rakk yi ñu dem tukki. Ndax man moom Sénégal rek man moo ma neex, ndax ambiance laa bëgg te moom laay def, te fii la am. Ma toog fii, mais jël ay millions du chirurgie pour lan? Fan lañ ko teg? Ñoom nag seen choix la, loolu lañ bëgg. Nit ku nekk nag danga koy bàyyi ak choix am lu mu bëgg.
Pour yow yan njeexital la mën a am ci nit?
Bon, comme li ñuy wax ne am na ñu ci décédé, comme ni ñuy wax ne mën nga perdre affaire yi day nëb ci biir. Bon, risque bu ne mi ngi ci. Man loolu nag jaralu ma ko vraiment. Bakken dafa neex, dund dafa neex, parce que boo deewee xamoo loo fay looy fekki. Kon nag Yàlla ni mu la def, man de bu dee sama gàttaay bii ak sama pataawaay bii mooy tax du ma am góor wala du ma am jëkkër, man je préfère mourir célibataire, ndax man chirurgie moom gisuma lu ma ko jaral ci àdduna. Risque la daal, risque la. Am na ñoo xam ne nag moom dañoo ñeme am fit, mais man de wax dëgg Yàlla ñeme ma ko, te millions yooyu am na fu mu xaj.
Waaw, dëgg la de. Wax dëgg neex Yàlla. Ku ne xam ne dafa am benn réseau bu am, muy TikTok.
TikTok.
Bari ay influenceurs yi mu créé, bari ay influenceuses yi mu créé. Ba tax wax dëgg neex fa Yàlla, coow lu yëpp la plupart fa lay nekk. Nan nga gisee réseau boobu ak niñ ciy yàqante? Noo ko gisee? Am na ñoo xam ne tamit ñoom buñ koy utiliser jaay rek tax ñu koy utiliser, loolu moo leen ciy dugal, buñ ci génnee génn nañ ci. Waaye am na si ñoo xam ne dañ ciy yàqante. Loolu tamit ñàkk ko cee gàddu.
Waa sénégalais nag, àdduna bi yëpp laay wax sax, dañoo muusul, parce que TikTok gars yi dañ ko ubbi. Des fois am na ñoo xam ne dañ ciy liggéey pour wut ci xaalis ak buzz, parce que déjà TikTok day fay. Te léegi nag am na ñoo xam ne bu ñu bëggee xaalis dañuy def lu nekk pour ñu am ci buzz, am ci xaalis. Comme xam nga ku mel ne man, am naa TikTok, maa ngi ciy TikTok, mais loo xamante ne man la intéressé rek laay def. Du ma saaga nit, du ma wax nit lu ñaaw, du ma utuma buzz ci kenn, ndax man bu dee buzz ma wax dëgg Yàlla xam am naa ko te nit ñi xam nañ ma. Mais am na ñoo xam ne nag loolu seen liggéey la, ci TikTok la ñuy liggéeyee, ci TikTok la ñuy wutee xaalis, ci TikTok la ñuy wutee lii. Ñi nga xam ne dañuy toog nag di saagawaat, di yàqante, ñooñu dañoo gàtt xel. Ñooñu gàtt xel weesuwul nga toog yow devant tout le monde, ñëpp di la seetaan, ngay wax ci nit lu ñaaw, te or ko yow boo seetee sa biir, yow en personne, yow am na lu ñaaw loo xamante ne bu ñu la ko waxaloon doo dund, gaañu nga moo lay gënal, wala ci sa biir membre famille. Yàq nit baaxul, waxal nit lu ñaaw baaxul. Gars yi loolu lañu war a xam. Man de ku ma yàq ma yàq la, ku ma waxal lu ñaaw may waxal lu ñaaw, parce que làmmiñ du lekk moromam te ñorut.
Déedéet.
Fii loo waxal kenn am na lu mu la waxal. La ñu naan da ngay gis ku yor soleil moromam war a lire kii le monde moromam. Man ku ma yàq ma yàq la. Loo yàqal nit rek am nga loo war a yàqal ci sa membre famille loo xam ne war nga ko wax. Am na ñoo xam ne yàq bi ñuy yàq nag bës lañ ci wut ak weccit ak xaalis.
Mais réseau bi léegi dama gis ñun dañ ko def arme de guerre. Ndax li tax ñu def ko arme de guerre mooy tey mag yow bu ñu amee problème, moo xam ma yor say vidéo wala ma yor say photo, li ma lay njëkk wax mooy que dama koy sànni ci réseau bi.
Comme par exemple nga nekk ak sa copain, ngeen di def yenn yi, parce que Yàlla dafa moo ñëkk bind sutura. Kon yow en personne war ngaa sutura sa bopp.
Dëgg la.
Nga nekk ak góor ci biir néeg, nga ba permettre ko mu bàyyi yoru filmer di la filmer. Les caméras cachées yi dafa grave. Fii xoolal, ku newu ci bu gudd yaa ngi ci bu gàtt bi.
Dëgg la de.
Déggoo ma de. Fii kekk la nen du fi bonde. Ku nekk ku am sa far, di nga bëgganteeg moom, di nga amanteeg moom intimité. Waaye boo duggee ci biir néeg bi, nga fay làmp yi. Xanaa làmp boo ko fayee kenn du gis bay vidéo. Mais am na ci ñoo xamante ne nag dañoo matadi, am ñoo xamante ne moom bu ñu xasee ba bëgg la, dof la ñuy doon, dañuy gumba tëxlu.
Dëgg la.
Comprendre nga? Léegi nag bu fekkante ne dafa am vidéo yoo xam ne dafa fuité, ñooñ di ko def noonu, état bi moo ci war a jug. Léegi ku dugal vidéo jàmbur, état woo la tëj la 2 ans ba pare doo la jugé. Vidéo jàmbur ku ko dugal, Ah, état dalaa war a woo tëj la 2 ans ba pare.
Waaw.
Waxuma mu lii da lay tëj 2 ans ba pare ñu doog laa jugé.
Wax dëgg neex fa Yàlla, ndax xaawi sutura nit moom.
Parce Waaw kay, parce que xaawi sutura nit, Yàlla moo ñëkk Sutura nit.
moo ko njëkk a bañ. Waaw, dëgg la.
Parce que bu du woon sutura kon guddi du am.
Dëgg la.
Kon buntu du am, palanteer du am, ba rideau du am.
Dëgg la de.
Ndax ku dugg sa biir néeg da nga naan ràpp rideau, tëj palanteer, wàccee rideau.
Dëgg la.
Tëj buntu, du dëgg? Kon Yàlla moo ñu ñëkk suturaal, moom mi ñu sàkk.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Léegi lu tax doomu aadama di xaawi sutura nit?
Waru ko de.
État moo war a jug ci loolu, état dong moo ci mën dara.
Waru ko de.
Amul keneen ku ci mën dara. Man de ku man mii bi Yàlla na ma Yàlla musal, ndax man mat naa mat boo xam ne am na yenn yoo xam ne du ma ko def. Tubaarikàlla, ndax boo juddoo fi nga war a juddoo, bokk fi nga war a bokk, xam sa bonne famille, nga issu ci bonne famille, tubaarikàlla, am na yenn yoo xam ne danga koy def. Man duma ko def gaa moom, waaye bés bu ma ci Yàlla nattoon, ah, ndax nul n'est parfait. Ku dugal sama lii dama lay tëj rap vingt xola, jaral na ma sax lu ne, dama lay tëj. Amul demal ma ñëw, amul ay bàyyi kook ay lii, te Sénégal looloo ko yàq. Non, garaawul.
Baal ko.
Sa mbokk la, baal ko, nangam nangam. Pour lan? Kooku ba muy def loolu war xamul woon ne sa mbokk la, wala xamul woon ne diw mbokk la. Nit ki boo koy def dara da nga koy seet bu doon yow la, wala bu doon sa doom wala sa mbokk, ñu def ko ko ba xam ndax dina ko neex. Égoïste boobu moo war a jeex Sénégal fii. Sénégal dafa égoïste. Ak lan ñëwal?
Laa ilaa, Yàlla baax na. Tey de da ngaa pare pour wax.
Waaw.
Ñu bari nag da nga leen di gis ñu nekk ci seen biir néegu sëy. À travers réseau moom moo koy yàq. Wala sànq ci chirurgie bu ñu jógee. La plupart ñi ngay gis ñuy sëy ñëpp dañoo chirurgie wala benn affaire. Bu ñu sëyee maximum maximum seen sëy du def ay 4 mois, 5 mois ñu tas. Mais loolu kon est-ce que jarati na ko?
Waaw, mais xam nga góor Sénégal tamit dañoo mën a nar de. Seen góor Sénégal duñu wax dëgg de, lañ lay wax.
Ci góor ñi kese la.
Si jigéen nu mel la góor a tax. Gaa am na góor yu bon, am na jigéen góor yu baax, am na jigéen yu bon, am na jigéen yu baax, mais la plupart jigéen nu mu mel góor a ko lii. Sama bopp man laay waxee, parce que dangay baax, gën riche, bokk ci famille bu baax, bëgg sëy, Yàlla boole laa koo xamante ne nii yow doo bëgg lu dul jam ko paaka, parce que dalay def loo xamante ne nii. MD dama su ma waxee sax damay jooy.
Déedéet.
Parce que Parce que boo bokkee ci famille bu baax, Yàlla boole laa ku baax, danga ko war a téye ak sa fukki loxo.
non non. Dëgg la.
Mais góor Sénégal dafa am ñoo xam dañoo mën a dagg xol.
Mais est-ce que tamit ci góor ñi kese la?
Si góor ñi la.
Non non, ak ci jigéen ñi.
Déedéet, si góor ñi la.
Déedéet, man d'accord naa.
Parce que yow su ma la toppee Yow su ma la toppee ngir intérêt, war ngaa xam ne intérêt laa la toppee.
Man duma la bañal man. Damaa bëgg
Su ma la toppee ngir bëgg la te Yàlla rek tax, war ngaa xam ne ngir bëgg la te Yàlla tax. Fii kenn mënatul nax kenn.
Mais àdduna lépp sax intérêt la, mais intérêt daa am bu positif, am bu négatif.
Waaw, mais jigéen bu nekk am nga lu bëgg nga lu baax.
Waaw, jeex na, moom laa lay wax nag.
Jigéen bu nekk bëgg nga lu baax. Man duma sëy góor bu amul xaalis. Man fi ma toll nii, garab bu la sutul du la may ker, te kuy jooy mënut a ndox kuy jooy. Réew mi moo toll foofu. Boo toog sëyeeg ak pauvre da ngay sonn.
Pour man mën nga kaa defar pour mu dooni millionnaire.
Ma jeune.
Wala mu dooni milliardaire.
Looy defar jamono ju toll nii?
Ah.
Góor ñi nga xamante ne nii jigéen ñi léegi ñooy dem liggéey, ñooy wut daan seen doole indi. Ji góor ñi léegi xam nga lu ñu xam? Courant, ndox, dépense jeex na, te dépense sax du mat léegi. Mais courant, ndox ak fu ñu dëkk moo xam nañ ne ñoo ko war a fay par la force. Xale yi ñoo yor dépense, ñooy mottali. Góor Sénégal defatuñ dara de, mënuñu yor sax déjà kenn. Xale yi jigéen ñi ñooy bokk natt di teggi seeni natt, defal seeni bopp. Xale bu jigéen boo dem xew nga gis ko mu sañse ba ne gojj, 1 % la ci jëkkër ji def, 99% yëpp moom moo ko def. Xanaa neex ak lan?
Ah, man de damaa xam ne wax dëgg neex fa Yàlla.
Ah.
Góor defar na jigéen, waaye jigéen defar na góor.
Waa.
Waaw, kon
Am na góor yoo xam ne jigéen moo leen defal, mais man am na góor yoo xamante ne bu ñu bëggee lu yomb, bëgg lu yomb.
Waaw, loolu kenn d'accord ko, kenn nanguwul ne góor bu bëgg lu yomb toog sa jëkk sa jabar di def ak affaire yooyu, loolu kenn waxu ko.
Ah, waaw, mi ngi noonu
Comprendre nga? Mais tey man côté bi may waxee mooy que maanaam le temps bi nga jël dem yàq sa yaram, dugg ci dugal ci ay li gaa naan ay mbuus wala yenn affaires yi nii pour góor nga ñëw sëyal kooku noonu 4 mois, 3 mois mu fase la nga dem sa yoon. Comprendre nga? Ndax loolu tamit jar na ko? Man foofu laay waxee ak yow quoi.
Waaw, mais nit ki boo ko bëggee tam da lay jaralu ne am na ñoo xamante ne dañuy tatouer de vrai seen turu jëkkër.
ak tamit ci réseau Ak tamit Ak tamit
Man te man loolu moom laa lay wax ne la man góor jaralu ma ko. Mëggeel mooy defloo nit. Woykat yi way nañ ko ba sonn. Mëggeel mooy defloo lu ne nit, mooy dofloo nit, mooy defloo lu ne nit. Mëggeel dafa metti, bëgg nit dafa metti. Bëgg ni nit moom boo xasee bëgg ko na la jaral lu ne, na la jaral lu ne. Xoro Omaro lu nekk lañ koy wax ndax bëgg ji mu bëgg waa li muy def.
Waaw, mais voilà, ci moom laa ñëw. Noo gisee kàddu yi mu yëkkati keroog? Wax dëgg neex Yàlla, ñenn ñuy def ci ay chronique wala ñenn ñuy wax ci. Mu doon mooy keroog ba mu naan jigéen bu xasee ba chirurgie, ñeex moom amoon avant muy chirurgie, bu chirurgie pare ñeex moom muy am dafay différent.
Bien sûr, changement kay foo ko gis loolu kii amatu fa. Jigéen boo xasee ba chirurgie mooy loolu, li nga waroon mel dootoo ko mel. Loolu moom amul demal ma ñëw. Ah, tubaarikàlla.
Man pour man lépp ci yaram la yem quoi, du genre pas yegg fenn fii et
Chirurgie boo xasee ba def ko, kàttan bi nga doon am dootoo ko amati, dootoo amatin kàttan bi nga doon am.
Ndax lu bari dañ la koy
Lu bari dañ la koy tere, lu bari dootoo ko mën a def. Te tubaarikàlla nag nga am nag tubaarikàlla benn coof boo xamante ne war nga koo yor amee nii, kooku doolee koy def. Boo xasee ba chirurgie dootoo am kàttan, dootoo mën dara, sa léppay jeex tàkk, da ngay jeexal. Xam nga looy mën toog di yor sa micro di wax rek, nit ñi di la ree, ngay expliquer. Te Sénégal loolu lañu bëgg. Ñi fi gën a dof ñoo fi ëpp xaalis. Xoolal li ma la wax, Sénégal ñi fi gën a dof, ñi fi gën a dof wéri Waaw kay, ñoo gën a am xaalis Sénégal.
Ñu jàppee ay dof.
Sénégal loolu moo fi am xaalis bi. Su ma fi génnoon léegi wax fi léegi loo xamante ne léegi kii damay am xaalis.
Ku ne wala ne dama laa bëgg.
Ku ne woo ma dama laa bëgg, invité ma télé yi, nangam nangam. Mais ñun ñi nga xam dañuy liggéey, am jom, toog di def fulla ak fayda, ah, duñu mës a woo, duñu mës a invité. Mais dof yi rek, parce que loolu moo am Sénégal. Mais Yàllaa ngi ñëw, dina ñëw baa mu yónnee.
Juste Man juste, man non, man posé naa la question tontu nga ko.
Nga ñëwal ci Omaro nga ne.
Juste dama gis injustice la plupart ni ngay waxee.
Da ngay blâmer góor ñi de trop, dafa mel ne yow da ngay dund injustice ci góor ñi quoi.
Waaw, man dama am ñaari déception. Man sëy naa ñaari yoon. Deux fois laa sëy. Ki ma dóoral sama taaw ak ki ma mujjee sëyal. Te sant naa Yàlla ba ñoom ñaar ñëpp du ma ci tasante kenn ba sëgg. Te duma ci gis kenn tamit ba ne ay waay su ma yëgoon du ma bàyyi kii. Parce que am naa dignité. Xam naa sama bopp, xam naa ci famille bi ma bokk, muy sama côté yaay di sama côté papa. Te ñaari sëy yi ma sëy yëpp dama fa jëlee déception bu garaaw sax.
Mais la plupart damay gis nag yéen ñiy sëy jël yenn déception yi ci seeni ay kilifa wala seeni ay morom, bu ngeen retourné da ngeen toog defaraat seen vie, wuti xale bu ndaw de.
Dañuy sampu.
Gis naa Gis naa ñu koy def de.
Waaw, dañuy sampu parce que xam nga lu tax? Dangay xam fi ngay jaar nga jël fa déception, am foo xam ne lu bari danga fa jaar te boo ñëwaatee def retour. Sama sëy bu mujjee bi loolu laa naroon, mais ki ma kii nii moo gën a pire sax ki ma ñëkkoon a nekkal. Maa ko wax, ma ragalu ma de. Moom ki ma mujjee sëyal moom, bu ma ko baalu ci àdduna, barki Seydina Muhammad, daraam du baax. Man maa ko wax. Yàlla nag moo tuddoon suñu sëy, xëy na Yàlla noonu la ko bëggee, te damaa sant Yàlla bi ñu tàkkalee. Mais ni ma toroxolee ak déception bi ma teg ak sama yaakaar bi mu tas, barki Seydina Muhammad, Serigne Saliou mi ma jàkkaarloo, mais mi ma wan nekk sama fee, su ma ko baalulee man wala moom mu ne ma baal ma ak ci àddunaam du baax.
Yan difficulté?
Liggéeyuma ko nag, dew ma ci sëriñ, mais àq dafa sew te Yàlla bëggul kuy tas yaakaaru nit, te moom dafa tas sama yaakaar.
Ci lim la dig wala wax dëgg neex Yàlla, par yenn saa yi nit dina dund loo xam ne moom rek ko xam, ba tax wax dëgg neex Yàlla da koy dikkee ay jooy. Te it wax dëgg ba ñuy soog a tàmbale moom, wax dëgg neex Yàlla, ambiance la prévoir woon, mais moom ndeysaan fii la mujj, ndax tamit nit li muy dund ci sëy moom moo ko xam. Moo tax dañ leen a
Man duma jigéen yooyu nga xam dañuy toog ci télé di yàq seen deru kii. Sama digganteeg moom, Yàlla moo ko tuddoon, moom moo ko tuddoon, mais dafa tas sama yaakaar daal, parce que fi mu ma jëlee ak fi ma mujjee ak moom. Mais sant naa Yàlla nag ba man jigéen bu mën góor laa.
Maanaam moom ba mu ñëwee dafa yokku wala ba mu ñëwee daa wàññi?
Non, sama diggante moom daal dafa garaaw, dafa tas sama yaakaar, parce que li ma wan ak ak li ma gis ak li am moo bokkul.
li am Man de la plupart damay gis yéen moom bu ngeen génnee ci genre déception yi, xale yu ndaw ngeen di wut teg seen wet. Gis naa si ñoo xam ne ay mère yoo xam ne ay xale la ñu wut teg seen wet de.
Waa man de xale bu ndaw ak mag laa ci yemale. Mbëggeel moom amul âge, amul séeréer, amul tukuleur. Mbëggeel amul séeréer, amul tukuleur, amul mag, amul ndaw. Dangay gis mag bu bëgg xale, xale bu bëgg mag. Te xale yi léegi ñoo bëgg mag ñi, parce que mag ñi ñooy sëy, ñooy samp, ñoo xam. Sama genre gi retour yi.
Ah, dëgg la de.
Comme lu ñu naan ñun ay retour lañ.
Ñoo mën yenn yi.
Waaw, ñun ñoo mën yéen ñoo xam, parce que dañoo dem ba ñëw te sëy rek lañ bëgg. Ñun ku ñu téye ñu sëyal la, man laa wax, ku ma téye ma sëyal la. Su ma amaatoon jëkkër suba mu ñëw di ma fontoo, dama lay libéré, parce que man Yàlla du ma sàkk nit bëgg maa rey. Góor jaralu ma ko ci àdduna.
Lu may bañ
Dañ naan ay muñal, muñal moo fi jeex, muñal temps yu yàgg la sunu maam yi.
Li may
Mais man dootuma muñal kenn ci sëy. Sëy ñaar xol ñaar la, dangaa yor xol, ma yor xol. Bien vrai que respect bi war a daw sama diggante yow dina am, mooy góor nga may jigéen, yaay kilifa, te loo wax loolu mooy am, mais tam cër bi da nga koy delloo ba mu mat.
Am na xale yoo xam ne de sama buntu internet lañ toog, xam naa vidéo bi day dugg rek ñu laaj ma sa numéro.
Non, non. Non.
Yàlla baax
Non, mais c'est vrai, c'est vrai. Góor jigéen ni mu waree am dignité, am fulla ak fayda, noonu la góor yi waree am fulla ak fayda, am dignité mat.
Pour man loolu mu ngi ci góor de.
Non, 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 góor ñi léegi ñoo gën a sax ñàkk fayda.
Déedéet.
Si.
Lu tax
Parce que da ngay bàyyi, da ngay gis góor ñoo xamante ne dañuy bàyyi seen jabar sax di génn guddi, wala nekk seen biir kër di wax téléphone ak seen gel, wala duñu respecté seen jabar, duñu jox cër seen jabar.
Ah, loolu du yoon de.
Loolu yoon lees ka wala ñu li ñuy jox seen gel duñ ko jox seeni jabar.
Loolu moom injustice la moom.
Muy man ak keneen ak keneen ba ci yoon. Man li ma bëggal sama bopp moom laa bëggal xale jigéen yépp. Man soo ñëwee wan ma fulla ci sa jabar, ma ànd ceeg yow loolu. Boo ñëwee war ma ñàkk fayda ci sa jabar, ma ñàkk ma ànd ceeg yow loolu, te xam ne auto boo ma bés ba ma takkee nii mooy demee, mais balaa boobu dama koy dindi ba mu set wecc. Jigéen dafa war a am fulla, am fayda, mat matam, parce que góor ñi dañoo wayadi, dañ lay wayadi loo.
Yow nag war naa la wutal benn émission boo xam ne sëy ci biir kër lañ koy tuddee.
Boo ko defee rek foofu toj, ndax dam li ma ci war a wax lépp. Gis nga nit looy def danga ciy am fulla. Yaa ngi wax sànq si Omaro. Omaro digganteem ak Wally Seck dama ko ci naw.
Man foofu laa doon ñëw sax tëjee fa.
Waaw, ñëwal.
Sa diggante ak Waly ak diggante Omaro ak Waly, ak man foofu laa doon ñëw tëjee fa, ñu tëjee fa benn yoon, ndax daa mel ni Waly sa waay la de.
Waay la, Wally Ballago Seck, tubaarikala, doomu Ousmane Seck beeg Seck ak Assane Ndiaye bi, doomu jeeg bi nga xamante ne moom la ñu jooytu noppee.
Ajaratu Jaaga.
Waa, Ajaratu Jaaga mu baax boobu, doomu Coon Ballago Seck bi. Wally Seck baax na, gën riche, macha Allah, laf cat. Wally Seck, il est le seul musicien boo xam ne bu la wayee di nga am bayre, ñëpp dinañ la bëgg.
Te di nga am xaalis.
Te di nga am xaalis. Xaalisam bu la ko joxee. Wally Seck bu la ko joxee xaalisam, barki Serigne Touba Mbacke, boo ko dugalee sa pochette, xaalis bi day yokk. Chaque jour ba.
Kon de Waly war na maa jox ma tey.
Si, man maa la ko wax.
Waly lu muy xaar?
Wally Seck, jëlal xaalisam nga jël ko teg ko sa Wally Seck. Boo waxee ba mu génnee nii ba jox la xaalisam moom, xaalis boobu mooy ka ni ka yow day yokk, day jëm ca kanam. Il est le seul musicien bu ko Yàlla may ci loolu. Xam nga man kenn joxuma dépense, man je travaille, I don't care, xëy teel a xëy, guddee wàcc, ndam ma daraay góor. Mais Wally Seck dafa def may gis l'homme social, man laa ko tuddee, Baye Fallou Cheikh Ibrahima Fall bi, barki Seydina Mouhamed. Wally Seck bu la mayee xaalis, da ngay am, da ngay riche, da ngay gën. Te Wally Seck ni mu mel, ñi ko entouré, ah, ñi ko entouré ñoom ñëpp noonu la ñu mel, ay xol yu rafet la ñu yor. Wally Seck borom xol bu bon du ànd ak moom.
Dëgg la de.
Jayu ma ko de.
Dëgg la de.
Ndax dama ko fréquenté, Wally Seck. Man dama ko xam bu baax te moom.
Macha Allah.
Tere defoon na ma teraanga, mais tey jii bu ñu tase woon du ma xam te defoon na ma teraanga. Xam nga way na ma fi, defoon na ma fi lu ne, yëkkati na xaalis jox ma, ma jàkkaarloo moom si seen mu yëkkati xaalis jox ma.
Dëgg la.
Xoolal, depuis boobu ba léegi, macha Allah, ami bi Wally sax la ma ñëpp di wooye.
Ndeysaan.
Mais Wally Seck, il est tellement généreux. Wally Seck ni mu mel, est-ce que xam nga ne Wally Seck dina mës a nekk président Sénégal? Omaro doful de. Protocole boobu muy nekk, xam na ne Wally Seck day mës a ñëw nekk président du Sénégal.
Ah, Youssou Ndour essayé woon na ko fi, jàllagut de.
Kala?
Wally Ballago Seck.
C'est pas la même chose.
Ah, te moo yem ci musique bi rek.
Omaro doful, Guinée jàpp ko. Te Omaro ne mu mel ci Wally Seck, ku sañoon mel noonu.
Ah, dëgg la, gars yi dañuy jaloux, dañuy jaloux.
Dañuy jaloux.
Dëgg la.
Te man li tax Omaro mu neex ma mooy li muy def dafa dëggu ci moom, li muy wax dafa dëggu ci moom. Omaro nii la mës a mel, su la jàppee jàpp na la, su la bàyyee bàyyi na la.
Dëgg la, dëgg la, dama ne woon sax dañuy
Te digal na ma téema Wally, il faut que mu mel nii, ndax koo xamante ni mi ngi sant Yàlla. Omaro ñàkkul dara, mi ngi def tour du monde, fu nekk mu ngi fay dem. Omaro namul dara, boo demee këram fekk fa. Mais cofeel gi mu am ci Wally la moo tax nit di am protocole, di am gardien, di am leneen ak leneen. Wally Seck fu mu toll nii, digganteeg Omaro war na nekk loolu. Liggéey day liggéey. Il travaille. Bu ko neexee mu sukk doon sukkut Wally Seck par force, ndax kum ci doon ci yéen ñëpp nag, télé laay waxee, nga doon sukk Wally Seck. Wally Seck kum ci ne woo léegi ne jël micro am télé naan ne damaa bëgg diw ak diw ak diw ngeen ñëw léegi, xola ñaret la ñuy def, duñu sax taxaw.
Dëgg la de.
Léegi pourquoi cette jalousie? Omaro, dama ne la xola, lu ko neex lay def, moom moo bëgg Wally mu dëggu ci moom.
Dëgg la.
Ndax Wally Seck lim ko jëriñ moom moo ko xam. Nit ku nekk lim lay jëriñ yow yaa ko xam.
Dëgg la.
Waaw kay.
Kon ñu tàggatoo ak mbokk internet rek.
Di nuyu, xam nga fan yi nag Siri Diop bi moom laay jël, xam nga la Siri Diop.
Nga ma ne mënu ma laa comprendre. Billaay mënu ma laa.
Sëñ Sall Télécom bàyyi naa ko, mooy ni coow li Xam naa ne fa nga jëm, xoola du yow kese, coow li loolu yëpp la.
moom laa bëgg a wax nii man.
Sëñ Sall Télécom dafa bëri ay jabar. Sëñ Sall Télécom fu mu dem te Sëñ Sall Télécom, ma li ma jaaxal mooy xale la, waaye maire yi rek a koy bëgg. Maa ko bàyyi man dem ci Siri Diop, xanaa am naa ci droit.
Sidi Diop man.
Xale la boo xam ne mag ñi rek ñoo koy topp.
Jaabira.
Jaabira.
Da ngaa samp.
Borom dama la nopp. Dama la nopp.
Am na bu mu kiiwaat bu ñu xaw ma lan ci néeg bi, xaw ma lan ak lan ak lan bu bees bi.
Maa ngi nii, maay jabaru Sidi Diop nag bu bees tàq bu ñu daaj ci paquet, que nul ne touche ce que mon mari.
Mais la fois passée yàggul dara, man gis naa la yow ngay wanteer di nga ne nu mu tudd 15 000 15 000.
Waa boobu gisaguma woon Sidi Diop, parce que Sidi Diop waxagul woon, mais bi ma xamee ba xam ne Sidi Diop li muy wax lépp mi ngi ci man. Nee na jigéen bu baax la bëgg. Ku jongo ma ah.
Mat ko yaay.
Ku ko mat yaay. Ku ko mat lépp. Ab ku jullite. Tubaarikala, loolu lépp a ngi ci man.
Ba pare taalibe sëñ Saliou.
Taalibe sëñ Saliou la. Ah waaw, wax dëgg Yàlla nag.
Kon dinaa ci jàpp.
Moo tax nag damaa déglu boobu rek daal di daw ne ko maa ngi nii.
Dinaa ci xeex de.
Fii waaw, jàpp ci.
Dama koy woo téléphone.
Nee naa ko fii ba tam xarit boo amul jabar ci ma la, ndax li ngay wut ci jigéen yëpp ngi ci man, tubaarikala.
Dama koy woo.
Nangu naa liggéey.
Dañuy pare fii léegi.
Sama ndey gërëm na ma ah.
Dañuy pare fii ma woo ko léegi sax.
Ah Tubaarikala, te xam nga ne bu yónnee Matar suba teel.
Ah.
Def yónni Yves.
Waaw.
Daal di yónni Assane Lo ak ba Wally Ballago Seck ñu ñaan si.
Assane Lo.
Nañ ko def bu sew rek.
Ah, Yàlla baax na.
Tubaarikàlla, ma toog naa nii ma dem Jóob.
Première ma dem.
Première dame foofa toj.
Kon ñu tàggatoo.
Waaye li may tàggatoo mooy que ni Sénégal nañ leen dellusiwaat xel yi, dellusiwaat xol yi, te xam ne Sénégal benn bopp la, ñun ñoo ko mën a, kenn mënu koo xar ñaar.
Dëgg la.
Àdduna potu naan la, ku naan da ngay jox sa morom naan. Ku juddu dee, te ku dem da ngay bàyyi keneen ñëw. Au suivant la rek. Fii kenn mënulu fi kenn dara, ndax xale yu ndaw yi sax léegi dañuy dugg ci horaire yi paas dem. Xam nga léegi lan la ñuy def? Dootuñu def ay defal ma MD mu kii na, defal ma loo xam ne sama yaram ku ma laal mu fekk mu dal sa kaw.
Dëgg la.
Sénégal léegi dañoo yeewu. Kon nag pourquoi cette méchanceté? Ay defal ma diw doomu jàmbur. Bàyyi leen doomu jàmbur yi ngeen di yàqante. Koo xamul nu mu juddoo, xamul nuñ ko boosee. Ah, gis ko ci télé nii rek nga ne kii du dem, duma doo dem, duma dem, pour la loolu? Ba Yàlla bind ay jaamam kenn daa fekkee wërsëg dafa yem. Ah, baaraam yi tolloowuñu, ay tànk tolloowuñu, dara tolloowuñu, àdduna dara mënut a tolloo. Ñii dañuy am, ñii ñàkk, ñii nekk ci digg bi, ñii nekk ci suuf. Loolu la Yàlla bindee dem. Ku xam ne Yàlla moomam àddunaam da ngay noppale ko.
Dëgg la.
Ku xam loolu nag xool ko ci Jomaay ak Sonko. Te barki Serigne Touba Mbacke, kaso yi metti na metti boo xam ne bari nit, bari nit boo xam ne amatuñu fu ñu tëdd ak tàngaay bii. Xale bu góor bu ci xoole bañ ne la ci surux di nga xam ne Yàlla jul la santaane. Te ñi fi nekk nii foowuñu de, jub jubal jubanti lañ wax.
Dëgg la de.
Ku ñu dugal ci kaso bi lu leer moo la fay génnee. Man nag alalu àdduna jaralu ma ko man.
Dëgg la.
Gisuma lu ma jaral man may dof doflu, muy góor di jigéen nag ak loo mënti def. Ci alal àdduna jaralu ma may xoole bañ naan diw de. Te gor su ne war ngaa moytu ñu naan diw def na fi wala wax na fi.
Dëgg la.
Te kaso am na ci ñoo xamante ne jig na leen, am ñoo xam ne jigul leen. Am na ñoo xam ne boo duggee, boo xasee ba dugg kaso, sa léppay yàqu.
Dëgg la de.
Yàlla nag bu la naree dimbali boo duggee kaso moom, ndax kaso jombul kenn. Dalay defal lu bari, mais ci fulla ak fayda. Xoolal Jomaay ak Sonko dugg nañ kaso, xoolal tey lu ñu nekk, parce que ci dignité lañ doon xeexee ba dugg kaso ak fulla ak fayda. Waaye sàcc, fen, rey nit, nga dugg kaso génne dangaa dangay baax, Yàlla doo ko def. Moom kay dangay daadu yàqu ba faw rek. Te man ñaanuma Yàlla jur doom joo xam day dugg kaso wala ñu naan moom moo fi defoon nanga wala nanga ma nanga. Nit day gore, nañ leen gore, bàyyi xeex bi, xuloo bi.
Dëgg la.
Écran bi kenn moomu ko, micro yi kenn moomu ko. Ku nekk artiste, nekkal sa artiste musicien. Boo nekkee artiste comédien, nga nekk artiste comédien, ñu bëggante, bokk ndey bokk baay.
Dëgg la.
Ñaanal nag ñi fi nekk fii ci nguur bi ñu def seen première kii bi, may leen un an mandat. Bu ñu defee premier mandat, ñu defar ba deuxième mandat ñëw, bu ñu waraatee voté, bu fekkee defuñu fi dara, ñu xool nu ñu leen di def. Ndax fii Sénégal fii kenn du fi toog lii de. Léegi deux mandats moo fi am, boo fi deful tu dégages, keneen ñëw au suivant. Mais ñi fi nekk nañ leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, sutura bi yokku, xéwal yi yokku. Jàmm bu Sénégal am rek doy na sëkk ak ful ak kii jàmm, parce que sénégalais jàmm rek la xam.
Jàmm ci la lépp.
Xeex ak xuloo moom, wax dëgg Yàlla, dafa doy.
On est marre quoi.
On a marre.
On a marre ah.
Waaw, on a marre parce que ay innocent rek ñoo ciy dee di ci yàqule. Te loolu c'est pas normal du tout.
C'est vrai.
Kon nag bu ko defee ñu ñaanal ñëpp. Maa ngi ñaanal sama yaay mu gudd fan, dund ba fekkee sama njëriñ doom, ndax sonn na sama doom. Ma ñaanal sama doom bi mu mel ne Sadio Mané wala Mbaye Diagne. Man nag Mbaye Diagne mooy sama kii.
Yow, barke Serigne Touba Mbacké, yow man mënuma laa comprendre.
Non, man Mbaye Diagne mooy sama joueur.
Mooy sa joueur.
Waaw, Mbaye Diagne nekk dëkk HLM di toj.
Ah, sa joueur.
Man Mbaye Diagne bu fubalee équipe nationale mooy sama joueur, bu fubalul équipe nationale mooy sama joueur.
Ah, loolu dëgg la.
Déggoo ma de.
Ah, ku baax la de.
Mais dañuy ñaan équipe nationale mu jëm ca kanam.
Dëgg la.
Mais Mbaye Diagne moom saa yu mu lee dama koy ñaan, ndax moo nekk HLM di ko tojate di ko daggate.
Dëgg la.
Dama lay boole moom sax ñu dem ba ca moom nga tiimale ko micro bi. Waaw, tubaarikalla.
Ku baax la de.
Goneeg HLM boobu.
Ku baax la de.
Waaw kay, ñii sëy nañu sëy ci jàmm.
Mais loolu maa la ko wax.
Ah.
Ah, loolu sëy ci biir kër yi, émission boobu dañ koy démarrer.
Ah waaw, baax na moom.
Bientôt, yàggul dara, dañ koy démarrer.
Ñu def ba mu baax, toj morojo.
Ah, kon jeex na.
Waaye Sidi Diop bu leen ko fàtte de.
Sidi Diop baax na, dama koy woo bu ñu coupé nii ma woo ko.
Waaw, woo ko, nekkoon na wax dëgg Yàlla.
Kon jeex na.
Tubaarikalla, maa ko bëgg fii def ko fii. Sidi Diop lu mu ma jaral ma bàyyi yaay, ma bàyyi baay, saay bi ko soxlaa ma ay mu sëgg di si nag.